Oustaz Mor Thiam yegsi na, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci ñaari turu Yàlla yu am solo yoo xam ne dañ koy wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wooye sunu boroom subhaanahu wa taala, muy Rauf ak Rahim. Rauf ak Rahim. Nit ki nga xamante ni ki yëg na ci xolam am na yu ko naqari, muy bëgg xol bi di gaaw a féex, man nay bari di jàng ci ñaari tur yooyu, yaa Raufu yaa Rahimu, yaa Raufu yaa Rahim, di ko bari di jàng. Waaye bu fekkee Yàlla da nga bëgg nag sunu boroom subhaanahu wa taala jàppale la ba lim koy ñaan Yàlla nangul la ko, nga jàng yaa Raufu yaa Rahimu ci limu 92, mooy 100 bu manqué juróom-ñett. Soo ko jàngee ba noppi, nga teg ci ñaan gi: yaa samia duaa, yaa mujiba duaa, laa tajcalna bi duaika ashqiyaa wa kun bina raufan rahiman. Nga teg ci lii, Haaj Babacar, maa ngi koy baamtu benn yoon: yaa samia duaa, yaa mujiba duaa, laa tajcalna bi duaika ashqiyaa wa kun bina raufan rahiman. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li nga ñaan sunu borom, inchaa Allahu taala, dina la ko nangul, Haaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.